Li mu defoon, mu defaat ko, ñu bàyyi ko ci. Du loolu nga wax? Mais est-ce que yaakaar nga itam dëkk bi dina nangu opposant bu jóg ñu faagaagal ko?
Oui. Kan lañ faagaagal?
Ca Karim Wade, ca Khalifa Sall.
Mais kan lañu faagaagal?
Non, est-ce que yaakaar nga askan bi itam dinañ nangu loolu?
Waaw. Mais dama lay wax kan la ñu faagaagal, Papa Ngagne. On ne le dira jamais assez.
Mais dégg nga Khalifa Sall wax Mais dégg nga Khalifa wax Injustice bi ci la ñu sonn.
Mais dama lay wax. Mais dama lay wax, Papa Ngagne. Amu fii.
Mais dégg nga ko.
Amu fii, dégg naa ko, mais amu fii. Papa Ngagne, c'est très simple. Sénégal, saa yoo xëyee sa koñ, say mbokk, da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy am ay problème avec la justice te kenn du dem tëgg du toj. Kenn su ñun ku bokk su ñun nekk un haut responsable, nekkoon fi ay responsabilités yu mag mu yor ko ci réew mi, woo nañ ko, dem na, mu ngi ci kaso bi te tigga tojul. Papa Ngagne, c'est pas la première fois ñuy woo un homme politique. Mamadou Dia dañ ko woo mu wuy ji. Abdoulaye Wade dañ ko condamné, dañ ko woo ci lu gën a grave, meurtre contre maître Babacar Seye, mais dafa wuy ji. Macky Sall dafa wuy ji, président Macky Sall. Idriss Seck dafa wuy ji. C'est pas la première fois. Xaar, baal ma, baal ma rek, baal ma yëgal. Mais wuy ji na, bien sûr, woo nañ ko ne ko demal nga wuy ji, am na benn kii de blanchiment d'argent, mu dem wuy ji. Donc Papa Ngagne, homme politique buy wuy ji, fekkuñu ko fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Dama ne soo demee France, François Fillon, 2 semaines ou 3 semaines avant les élections dañ ko Ah mais jeex na.
Xam nañ loolu, Sarkozy gis nañ ko. Wax ko.
Donc nag Papa Ngagne, pourquoi, ah babal ma, pourquoi maintenant, Papa Ngagne, au nom de quoi nga war a mën a taxaw rek ne wey, c'est-à-dire complot et cetera? Amu fi. Saa waay bu muy dem Sweet Beauté, kenn yóbbu ko fa, moom moo fa demal boppam. Foofu la coow la jëlee. Xaw ma nag moo def, xaw ma deful, du ma ci commentaire. Yàlla métti, xaw ma, fekkeewu ma, du ma ci wax. Mais quand même, Sénégal bu fi nekk nekk sénégalais, da nga war a xam ne yow yoon dañ ko teg pour ñëpp, ne serait-ce que sax présomption d'innocence bi nga xam ne am nañ ko ci moom, am ko aussi tamit ci ka nga xam ne moom la joteel. Dañ leen war a bàyyi ñu dem wuy ji si yoon te tigga bañ a toj. Mais lu ñëw nga yëkkati ne politique la, mais dafa yomb. À la fin, les politiciens, les hommes politiques, à la fin dafay mel ni kon dañuy am lu ñuy wooyee immunité de juridiction finalement. Maanaam tey dafay yomb, tu es un homme politique, man Pape Malick Ndour politicien la, man maa ngi nii, je suis au pouvoir, demain je peux me retrouver dans l'opposition, ñu yëkkati benn affaire ne Pape Malick moo ko def, ma ne noonu lu ma opposé wu moo tax.
Man nga yaakaar ni par exemple nii ngay waxee nii di yaakaar nga wax nga ci lu mën a yey nit.